Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xaban, di wax ne Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na nit ku faatu bàyyi benn doom bu góor, waaye nee na am na nag ay mag ak rakk yu góor ak jigéen. Muy laaj kooka miraasam nu muy demee. Waaw, bu fekkee ñooñu dong la fi bàyyi day, doom ju góor ja mooy jël alal ja lépp, ndax nit bu xasee faatu bàyyi doom ju góor, ay mbokkam kenn du ca doon, kon lam bàyyi lépp doom ju góor jaa ko moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tukki tukki wàññi, bi muy julli it dafa yéene woon wàññi, waaye bi mu amee ñaari rakka mu juum jóg ba nekk ci rakkab ñetteel. Muy laaj kooku nu muy def. Kooka day dellu toog bu taaya bu sëlmal sujjóot ba'da salaam, ndax loolu mu dolli ci julli gi bokku ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa géntoon ba dara génn ci moom, waaye nag bi mu yeewoo nee na mu biddanti fàtte ko, daal di jàpp julli ba xëy dem ci liggéeyukaayam. Ba mu àggee ci liggéeyukaay bi nag mu fàttaliku ne géntoon na ba sangu war ko, mu dellu si kër gi nag daal di sangu. Bi mu noppee mu baamu julli gam julli woon. Muy laaj loolu mu def luy àtteem. Waaw, noonu la war def. Ginnaaw moom fàttaliku na ne sangu waroon na ko, kon julli gi mu julli te sanguwut julli ko baaxut, kon day sangu baamu julli yam julli woon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli téléphone am ne ci jibaam, nee na ci biir julli gi ne téléphone bi sonné, mu dugal loxoom ci jibaam génne ko fay ko delloo ko, ndax loolu day yàq julleem wala déet? Waaw, loolu de mën nañ ko bañ a jàpp jëf ju bari. Jëf yu bari ju bokkul ci julli mooy yàq julli, waaye nag lim def moom lu ñu sib la. La jaadu woon mooy mu fay téléphone am laata muy tàbbi ci julli gi, waaye bu yemee ci génne ko fay ko rek noonu moom loolu du jëf ju bari. Bu fa nekkee nag fay ga daal laaj muy ubbi tëj gum ko tëjoon ak yu mel noonu moom nga xam ne jëf ji day bari, su waa julli gi day yàqu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na liggéeykat yi nga xam ne dañ leen di dagg lempo di ko dugal ci gafaka nguur gi, muy laaj ba xam loolu sarax lay doon wala lu mu doon. Waaw, loolu de réew bu fekkee na dafa juboo ci képp kuy liggéey ci réew mi di jariñoo li ñëpp bokk, wala nga am ci jariñoo ñu ne daam lu ñu lay dagg delloo ko ci réew mi, loolu yoon sañ na ko. Boobaa nag àq ju yu ñu gàll ci nit ki la ngir dund gi muy dund ci réew mi di jëfandikoo li mu bokk ak ñëpp. Suba noonu lay tudd, àq ju muy jox réew mi la. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na ndax dagan na ci lislaam jigéen joo xam ne xëy na mook borom kër mënuñu am doom, ñu jël man yu geneen góor defal ko ko ngir mu mën koo ëmb? Loolu daganut ci lislaam. Anam yu mel noonu bi ci dagan rek mooy ñaari way dencante yoo xam ne yoon yiñ baaxoo jaar ngir am doom, ñoom buñ ci jaaree duñ mën a am doom. Sañ nañoo dem docteur taxawu leen, ñu jël ndoxum borom kër wi ak nen yi soxna si boole ko ba doom ji sosu, ñu def ko ci biir soxna si mu ëmb ko. Loolu moo ci dagan, nga xam ne ñaari way dencante la doon, seen ñaari ndox la ñuy boole te soxna si moo koy ëmb, waaye bu ci keneen duggee du dagan. Te loolu it balaa dagan moo ñu dem ba xam ne xam-xam saxal na ñoom kat ci anam gi dong lañ mën a amee doom, waaye yoon wuñ baaxoo jaar buñ ci jaaree du ñu am doom, foofu dong lañ ko mayee. Bu ci dul boobu rek du dagan ci ab jullit. Wallahu taala. Mbokk mi laaj na bu ñu bàyyee armeel yi ba noppi, mbalit moomu ñu dajale ko di ko taal ci biir armeel, li atteem ci lislaam? Waaw, taal sawara ci biir armeel de doonut lu ñu taamu. Xam na li gënoon buñ ko dajalee ñu génne ko armeel yi door koo taal, wala boog buñ koy taal ci biir armeel yi fañ koy taale na doon fu beru foo xam ne dencaguñ fa kenn. Waaye barab yi nga xam ne xas nañ fi denc ay nit di taal sawara ci seen kaw moom du lu jaadu, ndax kaw bàmmeel jogg ci rek dañ koy tere, ndax lor néew yi la, te lor leen ba ñuy dund moo ko lor leen buy faatoo ñoo yam.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa gis koo xam ne dafa loru mën a lekk asaka, waaye moom nag waxtu génne asakaam jotagul, ndax sañ naa jël ci alalam lim boo xam ne da ko koy jox ngir suy génne asaka, su ko génne asaka waree mu tiire ko ca? Waaw, asaka nit ki bala ko war waxtoom jot. Bu fekkee waxtu génne asakaam jotagul, asaka waragu ko. Bu génnee dara it du tax mu nekk asaka, kon mën na koo dimbale rek, waaye bala ko asaka war moom waxtu asaka jot mbaa mu jege lool, des ay fan yu néew. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na da doon julli timis, waaye bi muy taaya taaya ji njëkk mu jàll ba àgg fi ñuy waaj a sëlmale, mu laaj luy atteb loola. Loolu dara nekku ci, gënul nag, ndax taaya ji njëkk moom fi taaya ji yam rek lañ bëggoon mu yem fi, waaye bu ko weesoo ngir jëm ci nag dara waru ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku bayoon bi mu noppee nee na mbay mi toll ci ñetti saakoy gerte, ndax asaka war na ci wala déet? Waaw, gerte de bu matee 375 kilos, ñeenti bërigo yu manqué 25 kilo, koo xam ne mbayam mat na loolu asaka war na ko bu dee gerte, su ko matul nag asaka war ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dëkk ak nit koo xam ne daal ab jullit la nee na, waaye du julli, ndigal Yàlla yi du ci def dara, ndigal Yàlla yi du ci def dara. Muy laaj ndax kooku luy àtteb dëkk ak moom. Waaw, bu dee dëkk goo xam ne de sunu borom a dogal ngeen daje ci barab boo xam ne yéen a fa yem, mu am lu mu fa am, nga am loo fa am, wala yu mel noonu, nga xam ne Yàlla dogal ngeen daje dëkk waaye doona dara ci moom, su sa yoon nekkul ca aw melokaanam, lu dul ne rek ab jullit bu nekkee ak mbokkum jullitam war na koo laabiire, war na koo digal lu baax, tere ko safaan ci sarti digle ak tere, bu mu di ko bàyyi xel. Loolu la ko ci yoon sant, la ci des moom kenn ku nekk ak say jëf. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na li ñuy wax fi daaw 10,002 ci ay basmala, ndax nit ki ci benn fan la ko war a def wala mën na koo def ci ñaari fan? Waaw, yooyu de ñaan la, ñaan moom jaam bi ni mu ko wanee la koy defee, ni mu ko mënee rek boo koy defee Yàlla baax na, Yàlla mën na ko nangu. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na foo mu dëkk dafa am koo xam ne dafa amoon ngénte nee na, waaye dafa aj ngénte la, tuddul doom ji ba doom ji àgg ci diraam. Nee na benn bis nag mu woote dikku ngénte, bañ indee gone ga muy raam, nee na ilimaan jëne du ko tudd moom. Muy laaj atteb loolu. Waaw, wóorutoon demee noonu de, ndax tudd moom li ci lislaam santaane, ku am doom amum tudd wala nga yaakaar ko, bëgg na ngeen nekk ba juróom ñaareelu fan ba nga tudd ko, rendil ko am xar ab gàtt. Su ko yaakaaree bisub juróom ñaareel jot lam yaakaaroon amut, na ko tudd mu jeex. Bu fekkoon nag bi doom ji juddoo amutub gàtt te yaakaaru ko fenn, mën na ko tudd ci saasa. Kon di ko yeexe wala di ko aj ci boppam moom du lu diine santaane, diine santaane wu ko. Aw tur it nag mooy niñ koy wooyee, ndax diir boobu mu am bayraam xëy na ñàkkut niñ ko doon wooyee, ndax aw tur moom mooy niñ koy wooyee, mooy nam tudd. Buñ jekki-jekki woon ne nangam lañ koy wooyee, nangam lañ ko tuddi, loolu moo di turam. Anam giñ ko defee nag daa bokk ci liñ sopp. Bu doom ji juddoo ñu nodd ci nopp bi li xam ci, ndax day door a ñëw àdduna, ñu bëgg mu njëkk a dégg kàddu tawxiid, kàddu wéetal Yàlla. Nodd googu dañuy bëgg sax bu doom ji rotee rek ñu def ko, buñ nee ba di ko tudd ñu defaat ko. Loolu mooy jublu gi. Waaye jëm ñi tuddee naa nangam moom, bu defutoon yooyu jekki-jekki ne doom ji kat nangam lañ ko tuddee, loolu mooy doon aw turam. Waaye nag liñ ko santaane moom mooy bu juddoo ci saasaw bañ a génn ay bisam gu njëkk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom fi mu dëkk am na jumaa joo xam ne moo ko gën a jege, waaye nag am na jeneen jumaa ju ko xaw a sori joo xam ne foofa la taamu di fa julli jee, ndax nee na bayaan bañ fay def daal da cay jàngi lu bare bari, moo tax mu taamu dem foofu. Muy laaj atteb loolu. Waaw, loolu dara nekku ci. Ci jàkka yi nga taamu jenn jàkka ngir ne xëy na ilimaan jooja moo gën a sàmm, wala julli ga moo gën a tegu ci yoon, wala bind yi ñu fay jàngale daal da nga ko soxla, loolu dara nekku ci, aw yiw la insha allahu taala. Wallahu taala.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon soxna su mu waxtaanaloon ba jubóog moom ci kawi kàddu ngir war koo jël soxna, mu waxtaan te ak ñi ci war a waxtaanal ñëpp, waaye ñu dem ba jëmmi jamono nee na soxna sa jékki-jékki joxe ngant te waxul nag benn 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 ngant ne moo tax. Muy laaj àtte bi loolu ak ban taxawaay la ci war a am. Waaw, moom de la gën moom mu dem wutiwaat keneen, ndax ki nangu woon bu jékki-jékkee joxe ngant rek la gën mooy nga nangul ko ngantam loola te wuti feneen. Am na ci ngant yoo xam ne mën naa am xam nga gënul ci yow. Ginnaaw moo ne woon waaw bu mu yàgg mu ne déet, jàppal déet yooyu mu wax te sabab lu feneen, ñaan Yàlla defal la tawfeex nga dajeeg la gën ci yow. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na ci taaya ju mujj nee na boo waxee ba ci ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna al jannata xaqun wa anna naara xaqun yooyu ñuy wax ndax ci taaya ji la bokk. Waaw, loolu lu ñu yéegal ci taaya ji la, ci la bokk. Boobaa taaya ji mujj dañoo bëgg boo ko defee loolu mën nañ ko ci yokk, yokk ci salaatu ala nabi, yokk ci ñaan door sëlmal. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day wàññi julli, nee na ñëw nag di julli tisbaar, bi mu jiitee moom mi wàññi julli ñaar rakka la julli sëlmal. Am nag koo xam ne daa ñëw roy ci moom te moom kooko wàññiwul julli, ànd ak ilimaan ji benn rakka. Bi ilimaan ji sëlmalee nee na daa am ko wax ne ko kooka rakkaab ñetteelam da cay jàng, da cay taaya. Muy laaj loolu. Waaw, loolu de wér na ci mazhab Malik, noonu la ñuy def, ndax moom moomu day mel ne bu fi ilimaan nekkoon lam waroon def noonu lay def, ndax ilimaan ji mu àndal fekk benn rakka muy rakkab ñaareelu ilimaan mu sëlmal, moom day jóg andi benn rakka. Rakka boobu mooy ñetteelu rakka bi ilimaan waroon def, nga xam ne faatiha rek la ciy jàng, waaye bu noppee day toog taaya. Bu taaya ba noppi jóg indiwaat beneen rakka jàngat ci faatiha rek, muy ñeenteelu rakka bi nga xam ne bu ilimaan doon àggalee foofu lay sëlmale, foofu dafay toog taaya. Bu taaya ba noppi nag jóg indiwaat beneen rakka doo ca jàng faatiha ak saar, mooy rakka bu njëkk ba ko ilimaan roye woon, bu dee mu toog taaya. Moo tax muy julli goo xam ne rakka yépp ànd ak taaya. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku denc juróomeelu soxna, doom ya cee juddoo luñ leen di àtt ci lislaam? Waaw, bu fekkee ne moom mi ko def day ñàkk xam, daa xamut àtte bi ak réer moo ko tax mu def ko, doom ya dañ leen di yéegal ci seen baay, ndax dañuy jàpp ne doom yu juddoo ci lënt la, dañuy doon nanteeg seen baay, dañuy ni yéegal ci moom, jox ko aw santam. Waaye bu dee koo xam ne nag xam na ko, xam na àtte bi, xam na ne dëgganut bu noppi mu def ko, kooku moom doom yi dañ leen di jàpp suba doomi njàlloo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne sëriñ bi nee na xasida gi day tarbiya, ndax nee na daa amatul jot, kon moo tax xasida la def ñuy tarbiya. Muy laaj loolu ndax sëriñ bi ko wax ak xasida googu nuñ koy jànge ngir mu tarbiya nit ki. Waaw, waxin woowu noonu day xawma ko noonu ci noonu moom, xam naa ne daal sëriñ bi wax na ne moom sama mbind kawe na sëriñi tarbiya yi, kawe na it sëriñi tarxiya yi. Wax na it sama mbind ku bëgg am tarbiya mën na laa àggale tarbiya la ba nga àgg, ku bëgg àgg ci boroom jaar ci tarxiya it mën na laa tarxiya ba àgg ci sa boroom. Loolu wax na ko ci ay barab yu wuute. Kitaabati faaxat shuyuux tarbiya wa innaha faaxat shuyuux tarxiya, yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarxiya, kitaabati faaxat shuyuux tarbiya wa kulla xayrin wa shuyuux tarqiya. Loolu nag ni ko nit ki amee moom mooy li mu santaane ci xaside yi nga di ko jàng, boole ko lam laaj ci sellal ak teggin yi war a àndal, ak nag di ko jëfe, ndax dafa làmboo ay ndigal ak i tere ci biiram. Kon ngay jëfi ndigal yi, bàyyi tere yi, ba noppi li jëf jàng gi laaj ci sellal ak taqoog ak laab ak set, loolu lépp kum ne ci moom li ab sëriñu tarbiya ak tarxiya def ci nit muy di ko fóot ci yëpp ba mu set, xasida yi mën nañu def ci yow loolu. Waaye duy la ba nga feesit li nga war làmboo ci ay jikkoy ngëneel def ko ci yow it, xasida yi mën nañ ko ci ku ko bàyyi xel ci anam googu. Wallahu taala alam.